Asalaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, ñu ngi fi nga xamante ne tey mooy montagne gis ci usine bi nga xamante ne fii mooy liggéey wàllum plastique yi, mu am benn lakk-lakk bu metti, mais ñu ngi dem ci biir vérifier la fa am, indi leen li nga xamante ne tey moo fa yàqu ci ay mbirum matériel ak yeneen bagage yi bagage, parce que lakk-lakk bi metti na lool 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 sax. Ñu leen di jaajëfal naa resté connecté Mak TV, Mak TV Sénégal, Mak TV International. Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu papa.
Waaw, maaleykum salaam, ñu ngi leen di fay.
Bi?
Maodo Dieng.
Ñëw fii gis benn usine bi muy lakk, lan moo ko war a lakk wala xam ngeen ko wala xamoo leen ko?
Waaw, maa ngi tudd Maodo Dieng, di président conseil de quartier bu Hann Montagne 6. Waaw, léegi la ñuy interpellé ne ñu usine bi mu ngi tàkk quoi. Voilà, mooy usine ex Siparco. Voilà, ci lañ jéggi ñëw fekk tàkk-tàkk bi vraiment jéggi dayoo. Ñu daal di woo sapeur yi, woo gendarmerie, woo ñi ñu war a woo ñëpp, waaye autorités yi aussi pour aviser leen. Maintenant vraiment sapeurs yi ñëw nañu à temps ba Yàlla def na actuellement ni maîtriser nañu ko, mais métti woon na trop parce que nee nañu produit chimique yi nga xamante ni moom moo nekkoon ci biir usine bi, malgré tout dafa tëj, dañ ko fi bàyyi woon. Maintenant gars yi doon dindi zinc yi ak yooyu toiture bi daal. Léegi nag étincelle yooyu ñoo ci dem, moo waral tàkk-tàkk bi nii. Voilà.
Mus na lakk wala?
Ah.
Mus na lakk wala musul lakk?
Non, c'est la première fois, c'est la première fois seulement. Danger bi fi nekkoon auparavant moo doon mur de clôture bi fi ñu taxaw nii, ba préfet ñëwoon fii ànd ak la mairie ba ñu ne woon dañ koy démolir parce que kër gi dafa nekk ci kër ci loxoy banque, dañ ko saisiroon. Léegi nag noonu mu nekk ci loxoy banque actuellement nii moo taxoon affaire yi xaw a dëgër. Bi fi préfet jógewee ànd ak les autorités municipales, dañu demoon def li nga xamante ni mooy procédure yi ñu war a jaaree pour mën ko démolir. Maintenant xam nga rek procédure administrative bi moo gaawul aussi. Voilà, mais ñoom suñu kanam ce jour là ñëw nañu fi def constat yi, dugg ci biir visiter ko, daal di dem def li ñu ci war a def yëpp ci le même jour. Mais nag procédure administrative moo gaaweewul noonu, moo waral lii yëpp, voilà.
Yan matuwaay ngeen si bëgg a jël actuellement ni? Yan matuwaay ngeen si bëgg a jël?
Waaw, matukaay yi ñu ci bëgg a jëlaat nii, avisé yi ñu war a aviser ñëpp. Gis nga fi ñu taxaw nii, mur bi, jour bi muy daanu dañu organiser investissement humain, daal di bale pavage bi, tali pavage bi, te ci taatu mur bi la ñu jaar. La nuit mur bi daanu, donc Yàlla moo ci def sutura. Voilà, te jour bi même bi ñu def investissement humain, maire ñëw na fi visiter, ñu ñëw jàppale ñu ci investissement humain bi, yendu ak ñun fii bañ ko ba ñu wan ko ba mu woo préfet. Voilà, parce que mënoo tëb tëb rek daaneel ko, maire aussi mënul tëb tëb rek daaneel ko, dafa am fu mu war a jaar. Léegi nag Yàlla def ci ngoon googu rek mur bi daanu. Voilà, mais actuellement ni au moment où nous parlons, vraiment population bi ñu ngi taxaw tembe pour le reste li nga xamante ci mur bi te wóorul. Ñun incha Allah bëgg nañ jël suñu matukaay daaneelal ko suñu bopp. Voilà.
Jërëjëf, ñu ngi Ngeen jëf mbokku internetu Mak TV Sénégal, ñoo ko gisandoo ci li nga xamante ne tey moo fi am ci lakk-lakk boobu noonu ci biir usine bi.
Voilà, merci.
Naa leen lakk-lakk bi métti na lool, lu jéggi na doyoo lool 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 sax. Bëri na ay matériels yoo xamante ni yàqu na ci, mooy usine plastique bi nga xamante ne mënoon liggéey wàllum siwo yi ak wàllum satala yeeg paan yi. Dinañ lakk-lakk bi nga xamante ne tey am na fa, xamuñu lu ko lakk nag boobu ba léegi, xamuñu ne courant la, xamuñu ak lan moo ko war a mën a lakk, mais dinañ da lakk-lakk bi métti na trop trop. Ñu leen di jaajëfal nag bu baax ba naa resté connecté Mak TV, Mak TV Sénégal, ñu indi leen ay xibaar yi wér te wóor. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche bi nga xamante ne mooy bouton notification bi, suñu vidéo bu ñëw yéen a koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf.